Gën a fësee nag moo di ci diwaanu Kolda, ñi nga xam ñoo nekk ay ASP doon amal ab manifestation, waaye tam fi nga xamante ni daanaka ci yeneen bërëb la, ngir ñaawlu lu jëm seen wàllum nekkin, mais également di sàkku seen intégration ci li nga xam ne moo di fonction publique, mais également ñi prolonger li nga xamante ni moo jëm seen wàllum contrat yi ñu amoon. Mu di nag loo xamante ne indi na ak coow ba tax na ñoom ñu ngay wéyal seen boolu muñukaay ci biir réew mi. Ñu xoolaan vidéo yi te dellu si waat, complicité Alioune Ba. Voilà, donc Ahmed, vidéo yi ngay gis nii démb.
Waaw, mais non, xam ne day wane ne ASP dañ leen di jox salaire bu mat sëkk, ñu cotiser leen retraite, d'accord, ñu defal leen ay cotisation boo xam ne day wane ne ASP dañ leen di jox salaire bu mat sëkk, ñu cotiser leen.
Mu ngi noonu, Guy Marius Sagna mooy àddu, mu di activiste bi féetee ci FRAPP, àndoon démb ak ñi nga xam ne ñoo nekk ASP yi doon manifesté wu. Dem nañ sax ba seen buntu siège ngir ñaawlu li nga xam ne moo jëm seen wàllu nekkin. Mais nag après loolu aussi dafa am leneen loo xamante ni moo juddu ci wàll yi, mooy ki nga xam ne moo nekk seen jiit, mu di Birame Faye, moo tam jot naa yëkkati beneen communiqué, seen direction moo ko génne pour artu, mais également dellu si waat ci li nga xam ne moo di situation bi, ndax jot nañ jàpp ne manifestation yi ñu mel ñoom daal gisuñu ani lan moo waral loolee, ndaxte teewul ki nga xam ne moo di ministre de l'Intérieur di Antoine Félix Diome jot naa àddoo sax ci wàllu déjà ba xamal leen ne état bu Sénégal mu ngi ci seen ak genn ak wet, te mois de juin bi ñuy dugg ci 2022 ci la fas yéene faire entrer en vigueur li nga xam ne moo di proposition bi mu amaloon, mooy naka lay def ba amal yeneen amélioration yu yees. Ñoom nag li ñuy sàkku mooy ñu intégrer leen dans fonction publique, ak tamit nee na lu jëm seen wàllum salaire aussi ñu jëm ko xoolaat, waaye tam cotisation yi nga xam ne jàpp nañ ne parfois li leen di dagg la te mu dana bokk ci wàllum 6000 francs de CFA, 6000 francs CFA, ñu nekk loo xam ne lu ñuy xoolaat lay doon. Mais également tamit lu jëm seen wàllum contrat aussi ñi gën ko yokk, su ko defee ñoom tam ñu mën a gis seen bopp ci wàllum fonction publique bi, ndax jàpp nañu dañuy risquer seen vie pour amal li nga xam ne moo di lu jëm ci wàllum kaaraange réew mi. Amet.
Ma waxati.
Ayca.
Li ñuy kaas yëpp, man xaw ma ci dara. Bu fekkee seen àq ak yelleef la, nañ leen ko jox. Déjà ñi ñu koy laaj sax, ñooñu moom mënuñoo régler benn problème, ndax njàng maa ngi nii gën a gën a gën a urgent te mënuñu ci dara.
Léegi mu niroog feebaru màgget.
Waaw, féppay metti, dafa fënax. Sénégal moo fënax ci wàllum doxalin fi mu toll nii. Beneen bi nag mooy su ma waxatee ñu ne dof bi waxati na, kontaan naa si parce que ñoom ñooy lëkkaloog des fois takk der yii nii ci tali bi di ñu lor ñun. Moo tax lii dama ci xaw a bëgg, parce que ñun chaque fois ñun amuñu ku ñu kaasal, ñun askan bi amuñu ku ñu kaasal. Ñoom parfois ñooy taxaw ci tali bi boole kook arrogance bu méttee métti, mel ni homme de loi, taxaw ci tali bi di ñu xoqatal, di ñu bundu xotaal, di nangu suñuy pièces, boole ceeg ànd ak ñii ñuy jàmmaarloog tey.
Tey ñii di leen fitna.
Waaw, moo tax moo kontaan ci.
Bon, man de damay jël contre-pied Ahmed, du ma ci kontaan. Pourquoi du ma ci kontaan? Ñii c'est des gens yi nga xam te nii quand même ils ont été recrutés par l'État du Sénégal.
En 2013.
En 2013, Macky Sall ne dafa bëgg gën a renforcer li nga xam te ni moom moo nekk kaaraange Sénégal. Donc ci loolu noonu ci la ñu gisee ñu recruter benn lim bu am solo ci ñi nga xam te ne ni ñoo nekk ñii ñam dañ lañ tuppee ay ASP, ñu nekk aussi ci précarité bu yéeme yéeme depuis 2013, ndax déjà Babacar wax nga ko léegi, mooy seen directeur bi, communiqué bi nga xam te ni fësal na ko. Bala ñu lay engagé, dafa am ay principes yu nga xam te ni da nga koy accepter, ay accord la yu ñu la signé, nga comme booy signé un emploi, dañ lay tegal ay principes. Donc principes yooyu noonu bokkoon na ci nag lii nga xam te nii ñu ngi koy def, ñu terewol leen ko, maanaam amoo leen droit manifester. Mais ñoom, comme que nu ñu lu Wolof Njaay di wax rek, xol du ëm ba ñu koy bës. Donc peut-être c'est ce qui s'est passé, et seen boolu muñ aussi moom mun na jàpp ne dafa dem ba fees ba moo tax ñu def li nga xam te ne ni moom mun ñu def démb. Maintenant, ci volonté le président Macky Sall dane day renforcer kaaraange gi. Donc ñii ñuy liggéey ay bénévole, déjà il faut préciser que ñoom ay bénévole lañ, maanaam dañuy def te Yàlla tax, maanaam nekkul ne dañ leen di jox salaire bu nga xam te ni lii dañ ko tel. Non, non, dañ leen di jox am neexal bu nga xam te nii ay 40 000 la, ay 50 000 francs. Ñu nekk ay ndaw yu nga xam te ne nii dañu am famille. Donc 40 000 francs, foog naa ne liggéey bi ASP yi di def, est-ce que mérité na ko? ASP yi, boo demee ci buntu préfecture, yaa ngi leen fay fekk.
Boo demee ci buntu mairie, yaa ngi leen fay fekk. Boo demee ci tëli bi, yaa ngi leen fay fekk.
Ils se prennent même pour des policiers léegi.
Su liggéey bi ñuy liggéey sax souvent moo gën a limité liggéey policiers yi ko nañ ko wax te dee loolu moo am, parce que circulation bi ñuy dem souvent boo gisee policier bi souvent mu ngi toog ci biir 4x4 bu rafet lay toog, ASP ba nekk ci tëli ba di dàqante ak moto Jakarta yi ñu leen di mbëkk ba souvent ñu ci gaañu. Policier ba toog na le. Loolu gis nañ ko ba tàyyi, ñun ñëpp dañ koy gis te ñu ngi koy seetaan. Maintenant ku nekk ci jafe-jafe yooyu noonu nga recruter ko pendant presque 2013 ba 2021, nga ne 22 bokk yow nga ne doo ko yokkal wala doo changer statut am. Là je pense que jot na ñoom quand même ñu génn ngir revendiquer seeni droit, parce que lii dafa bokk ci seeni droit. Le président Macky Sall, bu ñu fàtte ne moom barke de moo Ndiaye moo ne dafa gën bëgg gën a promouvoir xëyu ndaw ñi, mais xëyu ndaw ñooñu noonu ñii ñu am xëy ci la bokk. Mais boo xoolee en réalité ci terrain bi, le président Macky Sall li muy wax ak ce qui se passe réellement sur le terrain, c'est diamétralement opposé, parce que bu fekkee ne da ngaa bëgg a promouvoir xëy ndaw ñi, ñii doo leen liggéeyloo pendant des années, xëy bëgg leen ne leen yalbandiñ bàyyi leen ñuy taxawaalu, te ñii danger la sax ci man ci benn côté nga bàyyi leen ñuy taxawaalu, parce que peut-être ils ne sont pas formés carrément pour ñu nekk ay comme ni ñuy former policiers yi ak gendarmes yi, mais am na ay pexe yu nga xam te ne nii jot nañ koo xam ci li ñu jot a côtoyer policiers yi ak gendarmes yi. Donc ñii bu leen bàyyi ëllëg si biir mën nañu def naka sudul noonu, te loolu bu boobaa kan mooy responsable bi? Je pense que c'est l'État, c'est Macky Sall mi nga xam te ni moom mu leen war a mun a xool seen statut. Il est temps que ñu xool ñii nan lañ leen di recaser waatee, nan lañ leen di yokkalee seen i durée bi ñu liggéey, gën a xoolaat seen i salaire, gën a xoolaat seen nekkin, parce que vraiment il le mérite, te Macky Sall moo ko waxoon na ko def. Man sama gis-gis par rapport à cela foofu la.
Il le mérite, Magnon, mais bon, je suis pas tout à fait d'accord ak Ahmed, mais li mu wax dinaa ci xaw a brosser tout, parce que bu ñu juumulee, comme ni nga ko waxee, 2013 dañu recruter woon, te recrutement bi c'était plutôt politique. Ñëpp ñëpp nanguwuñu ko woon, parce que dañ leen wax li Macky Sall da koy politiquer, recruter autant de jeunes yoo xamante dañuy taxaw ci tali bi te salaire bi demeewul noonu. Yaakaar naa 40 000, am na ñoo xam ne sax matalu leen añ. Donc nga jël nit koo xamante ni dafay taxaw ci tali bi au longueur de la journée, di dàqanteeg ay moto, di arrêté ay oto. Léegi ñi nga xam ne moo nekkoon seen liggéey yemutuñ ci, da ngay gis ko gis ASP di daw mu lay laaj ay papier, te c'est pas leur droit. Te aussi tey dem na ba mu métti, ñu ne dañuy ñaxtu, te avant neexoon na ñoom ñu lëkkaloo woon. Li ñu leen di ñaan rek mooy bu nekkee li ñuy ñaxtu am nañ ci droit, nañ leen jàppale, même buñ ci amul droit sax. Liggéey dafa métti, rawatina ñoom seen liggéey, parce que fi mu yegg si ni ñaaw na, ñoom seen bopp lii bett na leen ndax xaaruñu ko woon. Donc état bi daal la ñuy joxoñaat baaraam, parce que au début buñ la soxlaa wala buñ lay dig yenn yi dafay neex, boo demee ba si biir doo ko gis, te c'est un peu frustrant quand même. Donc état bi la ñuy ñaan rek ñu wallu leen, te tamit ñu xalaat bu nekkoon ñoom, ndax yaakaar naa ab weccit yi nii ñoom duñu taxaw ci naaj bu tàng di koy liggéey. Vraiment Ahmed, nañ leen bàyyiwaat xel. Ñu jàppale leen.
Ñuy ànd di ñu rey moom.
Ndax 40 Non, 40 000, boo si xëccee 6 000 francs, qu'est-ce qui reste?
ñuy reyante seen biir moom. Non, Mañoon mu ngi wax ay dàqi moto, des fois dañuy dàqi moto këdd ko.
Non, dañuy yabaate de. Des fois ñu papier Non, ñi
Léegi après policier bi di ci wax dara. Des fois ñu encaissé, ñu dem jox policier bi, après xaalis boobu dañ koy séddoo.
Ñoom ñooy lëkkaloo.
50 000 lañ leen di fay, mais ñaata la ñuy roppat si ñun?
Waaw, mais xanaa
Donc comme ñoom ñoo doon ànd di ñu rey, ñoom bu ñuy reyante seen biir, alhamdulilah.
Xanaa xam nga li nga wax nii c'est très important, mooy xaalis boobu noonu ñuy ronk ci Aïdara wala Babacar wala Aïcha Thiam ci otoom wala ci motoom. Xanaa xamoo loolu noonu lan moo gën a tax muy am? Seen condition précarité ñu nekk la.
C'est ça.
Parce que ku fayeekuwul souvent, même takk der yi ci boppam sax souvent dañuy joxe comme explication que ne li leen di fay.
Mais foofu au début ñoom ñoo ko nangu.
Mañoon Mañoon, ñun li ñuy fay doyul.
Dëgg la.
Ñun ñëpp li ñuy fay doyul.
Dëgg la.
Mais est-ce que daa tax ñuy sàcc?
Am na corruption. Mais am na corruption si ñun.
Wala ñu nangu ñu ñuy corrompre.
Am na corruption.
Non, comprendre, non, déggoo ma, déggoo ma, déggoo ma de, déggoo ma, déggoo ma de.
Si, attends.
Maanaam métier corps boo fi jël fii, am na ñu baax, am na ñu bon, am na ñu ànd ak seen dignité, am na ñoo xamante ne amuñu ko sax bay ànd ak moom. Ça ne veut pas dire que ñëpp noonu lañ mel.
Mu ngi noonu nag.
Ñun ñii ñëpp Sénégal, secteur boo dem, ku ci nekk salaire am bu la waxee lam ciy def par weer, da nga naan kii sax nan lay def bay dund.
Nan bay dund.
Mais ñu ngi téye suñu dignité. C'est-à-dire que man xam nga lan laa kan laa mënta kaasal. Mañoon mu ñu ne boo ñëwee lii ak lii ak lii ak lii nii lay demee. 10 dërëm lañ lay fay. Mañoon ne waaw, signé. Après may kaasal mañoon lu tax ñu koy fay 10 dërëm. C'est-à-dire mënuma ko kaasal parce que moom dañ koo wax mbir yi mu leer, mu accepté ko. Beneen bi mooy fi li ma doon wax sànq ba léegi moom laay répété: man askan wi laa faral.
Manuma nga leen di noot, di leen xoqatal, di leen fitnaal chaque jour nga nekk ci fitna, ma lay yërëm parce que yërëmoo ñu woon ba sa condition neexee. Ñii bu ñu nekkaatee ci jàmm, bu subaa ñun ñooy sonn.
Non, mais Ahmed, il ne faut pas, il ne faut pas.
ñun rek Mairie yooyu nga wax, da ngay dem ci mairie bi soxla benn affaire.
Man la doon d'accord, Ahmed, man la doon d'accord. Xam nga wax nga ko léegi ne liggéey boo gis am na ñuy def. Ñu koy respecté, am na ñoom ne respecté wuñ ko. ASP yi nii aussi, yow su ma la déggee baax, da nga bëgg ne ñoom ñëpp ñoo yem, mais am na ñu nga Voilà, loolu la quoi, am na ñu nga xam ne
xam ne des brebis galeuses partout.
Maire yeeg préfet yi nga wax, da ngay dem ñu jaay la rang.
Am na.
Jaay la rang.
Loolu dëgg la, dama ne la am na ñu nga xam te ne nii respecté wuñ liggéey bi, ñu ngi def naka sudul noonu, mais am na ay ASP yu nga xam te ne nii à côté. Man je connais des ASP yu nga xam te ne nii nu ñu man nu may gisee ñuy comporté woo, am na policiers yoo nga xam te ne duñ ko comporté woo, ay ASP yu correct, yu normal,
yuy def. Quand il y a pas d'exception, il y a pas de règle.
Voilà, tu comprends. Donc moo tax boo meree benn frange ci ASP rek ba bëgg a boole ñoom ñëpp aussi, mën nga blessé ñu nga xam te ne.
Non, man kay merew ma leen, man xam nga man jotewu ma ak ñoom dara, mais seen doxalin.
Waaw, tu vois.
Seen doxalin.
C'est vrai que seen doxalin boobu noonu moo tax ma ne la seen doxalin boobu noonu moo jëm ci wàllum peut-être manque de formation da ci am. Maanaam ñoom souvent da nga gis ko xam te ne nii ci bopp koñ bi la nekkoon rek, xëy rek sa grand am benn contact ci biir ñuy recruter.
Non, Politique.
ñu recruter automatiquement, tu comprends? Purement politique la. Mais bu fekkee ASP bi nga xam te ne tey am na ñoo xam te ne dañu leen di former, ASP bi ñu formé xamal ko li nga xam te moom moo nekk li mu war a def ji, parce que aussi yor sécurité askan nekkul, c'est pas donné à n'importe qui. ASP boobu noonu bu demee ba nekk en service, dina xam exactement lan la war a def ak lan la war a def. Am na koo xam te ne aussi dinañ ko former, xamal ko lan nga war a def ak loo war a def, mais dina nekk ci biir di def lu ko neex. Adduna moo demee noonu, même ci suñ métier ak beneen métier noonu la demee. Mais de toute façon ñoom ci seen bopp ak lu fa mënti am, nguurug Sénégal daf leen war a gestu, xool leen, parce que ay citoyens sénégalais lañ, te ñoom état moom moo war a fexe ba ñi nga xam te ne ñoom moo signé woon ak ñoom ay convention, recruter leen, mais mu xoolal jàpp, c'est simple ah. Ñii Ah.
Seen bopp de. Li ngay wax ni yëpp, ñoo lor seen bopp.
Ñoo lor seen bopp, d'accord, mais Babacar, ñoo lor seen bopp, mais ils ont travaillé, ils ont fait lu tax ñu war a mën a taxaw pour revendiquer.
Mais
Il le savait, il savait que ne lii tey dina mës a am.
Benn côté, le problème c'est où exactement? C'est le président de la République bi nga xam ne à chaque fois ci même cheminement bi lay am. Dooreewu ko ci ASP yi, ça continue du côté des policiers. Yàggul dara dégg nga ñu ne am na benn recrutement bu ñu def du côté des policiers yi nga xam ne c'est pour que ñu ñëw mën a accentuer question de garantie de sécurité. Ça eu également ci côté des enseignants. Am na ñu yokkaat presque benn côté. C'est-à-dire c'est comme si on a un problème boo xamante ni gouvernement bi mooy matérialiser loo xam ne da koy leer que ni du jour au lendemain moom xam na ne mënul mesurer exactement que ni conséquences yi mu mën a jur question salaire, mais également que ni li ngay teg da lay laaj ne processus lay laaj, te processus boobu la day laaj benn développement. Mais day mel ne suñu budget ak li ñuy teg ñoom seen jëm bopp bokkul luñ ci programme. Loolu mooy lan? Mooy maanaam ay recrutement abusif lay doon wala contexte politique catégoriquement, parce que boo ko xoolee la majeure partie ci ay institutions yi nga xam ne Sénégal mu ngi koy am parfois di ko teg sax, day jël parfois des personnalités yi nga xam ne ay personnes politiques lañ, mu bëgg leen recaser ci benn milieu, tax mu leen di jël di leen pousse ci benn. Léegi nag yow mi nga xam ne yaa ko accepté, ñu am fu ñu lay jël di la dugal pour di la recaser. Pourquoi? Parce que benn acteur politique nga, wala parce que yow bëgg nga nekk benn actionnaire boo xam ne dañuy utiliser comme action politique. Yow yaa nekk koo xamante ni yaa sacrifier sa bopp. Mais nag foofu défaut bi fi muy njëkk a ñëwee mooy gouvernement bi nga xam ne war na prévoir minimum que li muy def tey xam ne ëllëg lii la war a mën a juri. Cuune mënul weesu tey yow nga nekk benn yow benn ministre wala benn président, nga am benn recrutement boo xamante ni yaa ngi ko teg tey pour mu leer ne ñii ëllëg ci biir fii ak fii nga war a dem ak ñoom, te yow conditions yi prévoir oo sax la mu war a mën a jur ëllëg. Loolu moo ñëw ci wàllum ASP yi, parce que état bi li mu def yëfu maa tey lay niroon. Maa ngi ñëw, signé naa leen benn contrat 2013 laa ñëw ak yéen, 2020 wala 2019 mbir mi dafa war a jeex, mais calculé wul que ne 2019 bu jeexee nit ki boo ko war a renouveler contrat.
Mais yokkalaat nañ leen, waxoon nañ leen yokkalaat 2 ans, waxaan na dañuy
Mais yokk bu nekk, mais nit ki soo ko yokkal dara dafa am loo ci war a teg. Mais état bi prévoir loolu. Pourquoi? Parce que wàllum cuune la ak def Loolu mooy problème bi.
leen ngeen may ko mu wax.
Man je rejoins un peu Mandione si li mu wax, parce que ñoom déjà ba ñuy signé, même boo nee Sénégal, boo nee ASP rek déjà ñun la 40 000, 50 000. Même bu nekkoon 25 000, ñoom ñoo ko signé. Mais travailleur am nga droit dem ba benn moment boo xamante ni, parce que 2013 ba fi ñu toll nii, seen statut wax na mën a changer.
Minimum.
Voilà, parce que ay père de famille, ay mère de famille la ñu démb boo leen déggee ñuy wax sax sa yaram dafay daw, parce que 40 000, 50 000, ça ne règle rien, surtout jamono ji nga xamante ni dund bi léegi yëpp a yokk en fait.
Bu leen fàtte ne ay bénévole la.
Ce que je déplore aussi mooy situation bi démb, ñii di sànni xeer, ñii di sànni lacrymogène, comme Ahmed ni mu waxee.
Rafetul seen diggante.
Ñoom ñoo daan ànd di liggéey. Tey ñoom ñaar ñoo waroon nañu gore àndaat tamit.
Non, mais ki leen jaxase mooy ka ca kaw, ka ca kaw.
Ma ne la, moom laa lay wax, ma ne la xam
Diviser pour mieux régner.
Mais ka ca kaw mooy problème
fi état dafay yëfu cuune. Fi état dafay yëfu cuune mooy fi mu demee recruter leen, Ne temps laa leen di fay, ñoom ñu accepté ko parce que ñoom espéré nañ kanu ne du jour au lendemain maanaam yokkute day am ci seen wàllu.
Mais dans nos entreprises, c'est ce qui se passe.
ci seen wàllu Non,
tu viens en entreprise, on te dit que.
Waaw, liggéey dans 3 mois naa la yokkal.
Waaw,
C'est le Sénégal.
Loolu moom.
Non, fii da ngay ñëw entreprise bi fi gën a mag, mu ne la liggéeyal 3 mois naa la yokkal sa salaire.
Ki war a wane exemple, ki war a wane exemple, su nekkee ci lu ko neex moo mën a jur lu mel ne, parce que état cuune mënul weesu te yow mu promettre leen nangam tant de mois bii ngeen di ñëw ñu def ak yéen lii, bu liy jeexee kon ñoom ñu xam nañ ne contrat pour nga yokkal ko nit ki minimum am na loo war a mën a yokk ci li nga koy fay, parce que condition de travail mooy tax nga koy yokkalaat contrat am, parce que gis nga ne kii njëriñam mu ngi la koy defal. Donc bu état demee ba remarqué que ne AFP amal nañ ko njëriñ, mais na xoolaat seen statut.
Ñoo bokk, ñun ñëpp ñoo bokk ci dynamique bu ñuy wax de. Ñun ñoo je pense ñoo bokk ci dynamique bu ñuy wax, mais il faudra que ñu bàyyi xel benn mbir. Ahmed, da nga bëgg a ñëw.
Non, dama bëggoon baax nga tëj ñu dem ci.
Non, situation boobu la ñu war a régler une bonne fois quoi en fait.
Waaw, ayca, nañ dem si ñaareelu ponk bi.
Ahmed, ñaareelu ponk bi moo di moom tam mënees na ko jàppee beneen jëf la bu am Sénégal. Ndongo Gueye lay wuyoo, nekkoon koo xamante ni.